Sifaatu saadixil muriidi bi ixtisaar
Arbaatun nasamtuha xawfa ixtilaaf.
Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Ziyaar bi nag ak nuyoo bi ñu jiital ci fadilatu Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te mu ànd ak wér, ak njabootu Cheikhul Khadim gépp. Serigne Mamor Massamba Mbacké di xalifab Cheikh Massamba Mbacké, Serigne Moustapha Lo di xalifab Cheikh Ibrahima Lo, waaye nag Serigne Modou Lo Ngabou mi nga xamante ni tey jii nag moom la ñuy xoolee soxna Mbène rahmatullahi alayha, moo woote nag bis bu rëy, bis boo xamante ni ci la ñuy fàttaliku jàmbaar ja, ci la ñuy fàttaliku nitug Yàlla ka, ci la ñuy fàttaliku ki nga xamante ni néew rek Serigne Touba ma jur. Bintu Cheikhul Khadim doy na sëkk, waaye da caa boole woon nag bëgg diine, boole ca bëgg mbokk, boole ca tabe lool ba ñëpp yëg ni tabe na. Kooku mooy kan? Mooy soxna Mbène Ngabou mu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasulullahi. Fan la Ngabou la? Kañ la? 17 ci weeru juin. Waaye nag Yàlla daa dogal ba weer yëpp sax dañoo dajaloo, bis yëpp dajaloo. Le 17 juin di 17 ci weeru Zul Iqda. Kon nag Yàlla dogal na bon weeru tubaab 17 la, weeru wolof it 17 la. Kon nag tey Yàlla dogal na nag, Yàlla ñu ko tàmbali ci bismillah, mu àgg ci alhamdulilahi rabbil alamin. Kon daal Serigne Modou Lo Ngabou mi ngi woon ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn. Waaye dana dem nag ba Mbàkke Kajoor, woo nag ki nga xamante ni mooy Serigne Moustapha Mbàkke di xalifa Serigne Mbàkke Kajoor. Waaye dina dem it nag ci bépp koo xamante ni bokk na ak yow mbaa soxna Mbène bokk ak yow Cheikh Ahmadou Bamba. Muy kan? Koo xamante ni tey Yàlla dogal na yaa ngi ànd ak sëñ Modou Lo Ngabou. Bis boobu nag mooy bisu le 17 juin, mu di ko woote ci Ngabou. Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Fii nu toog nag maa ngi fekk kilifa gi nga xamante ni moo jiite jataay bi, muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, Serigne Abdoul Ahad. Kon yàlla na Yàlla dogal ñu fekke waat ko ay déwéni déwén bu ci ne ànd ak tal. Serigne Cheikhouna Mbacké mu soxna Bintu, Serigne Cheikhouna Mbacké mu Mam Bousso Lo, Serigne Makhtar Mbacké ak ñëpp koo xamante ne Yàlla dogal na moom it ànd nga ci biir liggéey bii di bisu soxna Mbène Ngabou.
Maa ngi jël kàddu ci ndigalu suñu jëwriñ Serigne Moustapha Anne, nga xam ne daayira soxna Mbène Ngabou bi nekk Ndakaaru moom moo jiite góor ñi, soxna na fi Mbàkke jiite wàllu soxna yi. Ci turam laay jëlee kàddu. Dañu wax nag ne murit, taalibe murit kenn du ko soññ, dañ koy fàttali rek bésam. Suñu bés bi nga xam ne sëñ Modou Lo Ngabou moo ko woote, ñu ngi fàttali suñu bopp, di ko fàttali képp koo xamante ne taalibe soxna Mbène Ngabou nga, taalibe sëñ Modou Lo Ngabou nga nekk fii ci Ndakaaru. Ñu bëgg bés boobu ngeen taxaw ci ni ngeen ci daan taxawee ba sëñ Modou Lo li mu ci nam ma defal soxna Mbène Ngabou ci bés bi nga xam ne moom la ñuy fàttalikoo bésu gane àddinaam, di bésu tawféex ci ñun ñii nga xam ne ñoo jokk ci moom, muy suñu bunt ci Sëriñ Touba. Bés booba lañ ca nam lépp, Yàlla ak sëñ Touba defal ñu ko. Loolu daal lañ leen doon fàttali, di ko fàttali suñu bopp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bisub le 17 bi maa ngi ciy woo taalibe yëpp, di ci woo sama xarit yëpp ci ñu fete Ndakaaru, di ci woo sama mbokki Louga yi ñi nga xam ni soxna Sooda fa la newoon, di ci woo taalibe yëpp, di ànd di ko ànd ak nag sama doomi ndey yi, di wax ñëpp ñu ngi leen di xaar ca bis ba le 17 ca Ngaabu.
Ni ngeen ko waxee rek, moom bis la boo xam ne dañ ci fàttaliku soxna si, muy le 17 juin incha allah rabbi. Di ñaan nag bis bi ñu yegg ci ak jàmm, tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, yeggal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Lépp luñ ci defit di aw yiw, ñu jotali ko ci borom bi jaay seel xadim.
Bis bi mu feeñee jamono, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul way juram dañuy képp koo xamante ni sama mbégte mooy sa mbégte, nañu teral soxna si feeñ jamono. Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina moom tàmbalee njaareem ba keroog ñuy dem Ngaabu, lépp loo xamante ni ay nag la, ay xar la, ay gëléem la, mu terale ko soxna Mbène Ngabou radiyallahu taala anha. Kon nag kaddu gi maa ngi koy jël di ko jox nag ki nga xamante ni kenn la woon ci soxna si, wëlëree ma, xarita ma, mbokk ma, soxna Nafi, Nafi Mbakke. Kon moom laay jox kaddu gi. Soxna Nafi, bisimilah.
Bisam bii nga xam ne jub si na. Su ko defee rek ñu waajal ko dem sa màggal ga. Ñii nga xam ne ñooy nekk sa togg ga, ñu def ko rek nañ ko daan defee démb ak barki démb. Te xam ne loo ci def waccoo ko, loo ci def rek yokk nga sa bopp. Maa ngi soññ ñëpp nag, mbokk ak xarit ak taalibe ñëpp, maa ngi leen di soññ ci daraja soxna mi.
May jotli nag kàddu goo xam ne gii ci soxna Nafi Mbàkke sunu jëwriñ.
Sunu yaay, sunu sëriñ ci la jóge. Nee na taalibe yi Ndakaar yi nga xam ne nii soxna Mbène Ngabou moo def daayira bi bàyyi ko moom. Taalibe yi di wéyal yéene ji ñu yéene woon ci soxna Aysatu Mbàkke. Soxna na fi nee na ñun ñëpp nan takk wuti Ngaabu, teel a dem, teel a taal, teel a gàttandu gan ñi, teel na teral, ndaxte kat soxna Mbène Ngabou jar na ko. Ah, sunu bis bi jaral nañu ko. Soxna na fi nee na mi ngi woo bokk yëpp, mi ngi woo taalibe yëpp, mi ngi woo mboolem ko am yéene ci soxna Aysatu Mbàkke bintu Seexul Xaddim. Bis bi yal na la fekk Ngaabu ci barkeb soxna Aysatu Mbàkke, nu fekkee ko te tal ko te mante sunu yéen nañ ko bëggee.
Ci kilifteef Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Basir, xalif général de Mouride, ak mbooleem njabootuk Cheikhil Xadim gi yëpp, di ko dale ci njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci njabootuk Cheikh Mouhamadul Mourtada, di ko dale ba tey ci njabootuk Soxna Faati Dia ba ci njabootuk Soxna Maymuna Mbakke bint Cheikhil Xadim, mbooleem njabootuk Sëriñ Mbakke Kajoor gi yëpp, ci njiital Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Mbakke Kajoor, waaye di xalifab Sëriñ Mbakke Soxna Aan, ak njabootuk Cheikh Ibrahima Lo Ngaabu gi yëpp ci njiital Sëriñ Moustapha Lo mi nga xam ne mooy xalifa bi, ak mbooleem njabootuk Sëriñ Masamba Mbàkke ci njiital ak kilifteef Sëriñ Masamor, Sëriñ Mamor Mbàkke Masamba mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Masamba. Ba tey njabootuk Sëriñ Modou Lo Isa gi yëpp, ak njabootuk Sëriñ Hamsatu Lo, ak njabootuk Sëriñ Cheikh Samba Diaga Diop ci njiital Alxaaji Cheikh Diop Ngaabu mi nga xam ne mooy xalifa ba, ak waa kër Sëriñ Xaali Baaba Jaxumpa, ak waa kër Sëriñ Isa Gay Bakura. Sëriñ Mouhamadou Lo Ngaabu nee na mi ngi ànd ak njabootuk Soxna Aysatu Mbakke Mbenn Ngaabu bintu Seexil Xadim gi yépp, di fàttali bis bu mag bi nga xam ne mooy bisub Soxna Aysatu Mbenn Ngaabu ba nga xam ne baaxoo na ko def ca Ngaabu, te soxna si daan ko defal boppam foofee ca Ngaabu, daa ko ànd ak njabootuk Sëriñ Tuubaa gi yépp, nga xam ne ñoom ñépp a ko daan teewe. Ba mu ko dalee def ba fi ni fi soxna siy jóge, ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa rek daa nga ñëw ca bis boobee. Mu jóge fi nag, Sëriñ Moodu dekkalaat bis ba, ànd kook njabootuk soxna si ak mboolem taalibey kër gi di ko woote. Xam ngeen ne nag at yi weesu sëriñ bi da ko daa woyafal, waaye discours ba nga xam ne daana ko def tam amal njariñ jullit ñëpp, moom daawu ko ba. Waaye ren nag da ko fas yéene yaatal nam ko daan defe. Moo tax mu ànd ceeg njabootuk soxna si yëpp, di woo mbokki taalibe yëpp, ñu taxawe ko nañ ko daan taxawe, te jiital ci woote boobu mbokkum boppam mi nga xam ne moom la bokkal soxna si, nga xam ne ñooy ànd taxawu bis bi, muy aji soxna Jaxate moom Sëriñ Mbay Jaxate, ak soxna Aysatu Mbeen Ngaabu, ak soxna Maam Amilo ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd di taxawe bis bi at mu ne. Waaye mi ngi ñaanal moom Sëriñ Moodu njabootuk soxna Aysatu gi nga xam ne ñoo jiitu, ku mel ne soxna Maam Buso Lo ak soxna Bintu Lo. Mi ngi leen di fasal ci bis bi, tey ñaan mbokki taalibe yépp ñu ñaanal leen ko ñaar ñooñu, ndax ñu amoon taxawaay lañ ci bis bi. Ren nag bis bi mi ngi yemook àjjuma le 17 juin, muy 17 fan ci weeru diggu Tabaski. Sëriñ bi nag nee na fàttewul njabootuk boppam gi, muy sëti soxna yi, soxna Mbeen Ngaabu yi. Nee na mi ngi leen di fàttali baax ñu taxaw ci nañ ca daan taxawe, ci njiital Sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke mi nga xam ne moo mag ci sëdi yu góor yi, ak soxna Xadi Mbàkke moom Sëriñ Mbàkke soxna Lo mi nga xam ne moo mag ci sët yu jigéen yi. Sëriñ bi nag nee na fàttewul njabootuk Mor Isa Diop Ak njabootu Sëriñ Abdul Karim. Fàttewul ba tey it waa daayira yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi. Ñu jiital ca daayira Tuubaa yi nga xam ne ak daayira turandoo yi, ci njiital soxna Mbeen Saam Ndulo ak soxna Kinne Jóob ak soxna Silla ak ñi ci aju ñëpp rek. Dañ cee tudd ñooñu rek ndax dañoo mënta lim ñëpp. Fàttewul ba tey it daayira Ngaabu bi ci njiital soxna Sooda Mbakke ak soxna Faati Surang ak seen doom soxna maam Astu Mbàkke mi nga xam ne moo féete ca kër ga. Daayiram Ndakaaru bi tamit fàttewu leen, mi ngi leen di soññ bu baax. Defe naa ne suñu maam soxna na fi jël na fi kàddu léegi, kenn ku nekk xam na diggam ak soxna sax, kenn ku nekk xam na diggam ak kër gi ak ñi nga xam ne ñoo fi ay jigéen ci daayira bi ñëpp, muy soxna Siini Caam ak soxna Mbène Buub. Dégg nañ kàddu yu rafet yi nga xam ne moom lañ woo mbokki taalibe yëpp, ak ku mel ne sëriñ Seex na Sëy ci turu sëriñ Moustapha Anne nga xam ne moo jiite ñu góor ñëpp, ak sëriñ Mbay Juuf mii toog. Ñoom bu ñu leen gisee rek mel na ne gis nañ mbokki taalibe yëpp. Kon sëriñ bi mi ngi leen di soññ bu baax, taxawaay ya ngeen ci daan taxaw, lu ngeen ci daan def benn ngeen def ko fukk, te ànd koog mbokki taalibe yëpp. Sëriñ bi nag mi ngi fàttali ba tey ci bis bi mbooleem fu daaray kaamil nekk ne bis bi moom looloo ci gën a yàlla mooy alxuraan. Bisub alxuraan la ak xasida, ndax kuy wooteel doomi sëriñ Touba bis, alxuraan moo ci war a jiitu ak xasida. Kon sëriñ bi mi ngi ñaan mbooleem fu daaray alxuraan nekk, rawatina barabi sëriñ Touba yi, ñu fàttali ko soxna si ci njàngum alxuraan moomee. Bis ba nag buñ ci àggee, sëriñ bi nee na danañu fa amal waxtaan wa nga xam ne daanañ ko fa amal at mu ne te àdduna bépp di ko xaar. Ginnaaw bu ñu ubbee bis ba ak njàngum alxuraan ba noppi, def bernde ca bëccëg ba, bu ñu demee ba ginnaaw tàkkusaan nag, discours bu am solo boobee nga xam ne sëriñ bi moo ko daan def, daan ko ànd ak njabootu soxna Aysatu gépp ak taalibe yi ak mbooleem fu njabootu sëriñ Tuubaa ne nga xam ne da nga ko daa teewe. Sëriñ bi nee na mi ngi bàyyiloo xel taalibe yi waxtaan woowu nga xam ne wu amal njariñ réew mi la. Waxtaan la woo xam ne niti àdduna yi buñ ko bàyyee xel danañ tax ñu xam fi ñu teg seen tànk, waaye niti diine yi tamit buñ ko dee bàyyi xel dana tax ñu xam ñoom ñooy ñan. Sëriñ bi nee na mi ngi woo ñëpp ajjuma le 17 juin incha allah.